Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci wàllu xarala wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jataayu tafsir mi leen defal ajuma jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen taal subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Ñoo ngi ci suratu Daariyaat, muy surat numéro 51, ñoo ngi ci aaya 50, fa firru ilallah. Waaye ni ñu koy baax ci defe mooy jàngal ayaat, door ñëw ci jéem koo firi ak jéem koo tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Wassamaa banaynaaha bi aydin wa inna la muusicuun. Wal arda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Wa min kulli shay'in xalaqnaa zawjayni la'allakum tadakkaruun. Fafirruu ila Allahi inni lakum minhu nadiirun mubiin. Wala tajcaluu maca Allahi ilahan aaxara inni lakum minhu nadiirun mubiin. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuuluhul kariim wa naxnu ala ma qaala rabbuna wa mawlaana min ash-shaahidiin. Allahumma ij'al al-qur'aana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyaamati shafii'a wa ala siraati nuura wa ila al-jannati rafiiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaaba wa ila al-xayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa karamal akramiin. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Ñoo ngi ci suratu Daariyaat, ñoo ngi ci ay 50, fa firru ilallah. Su du bind bi weesu, noo ngi woon ci wàccuwaay bopp mooy 55. Wàccuwaay bopp mooy tuddoon asafa, te mooy set wecc. Wa innahum indana la min al mustafayna al axyaar. Set wecc, borom bi tànn leen. Su du bindu tey jëm ci beneen wàccuwaay bi nga xam ne moo ci tege, mooy alfarax. Ñi nga xam ne ñoo jóg jëm ci seen borom, ñu toll ci kon wàccuwaayu 56, mu di asruuru wal farax. Asruuru wal farax. Waaye lu jiitu ñu ciy ñëw di ndokkeel Sénégal yëpp, àdduna si yëpp, waa alxuraan yëpp, sëriñ si ak soxna yi ci ndajem Kokki mi nga xam ne dajeeti nañu ko. Di ñaan sunu borom yàlla nañ ko dajewaat ay yoon yoon, dafa fekk Cheikh Mokhtar ak ñam àndal liggéey ba ñëpp. Waaye di ci ndokkeel mboolem ñi nga xam ne dañoo jóge woon ca daara ja te jógeeguñ ca daara ja, dañoo jóge ca daara ja te jógeeguñ ca daara ja, di continuer yi nekk ca daara ja, tabaarkàlla, di def lañ am ca daara ja. Macha allah, Yàlla am na fay, Yàlla na leen fay fii, fay leen fële. Bu ñu delsee ci tomb bi muy alfarax, wolof moom lay wax mbégte, xëy na tubaab yi ko tuddee kontante. Waaw, bu ñu leen boolee xëy na bu ñu neexee wax baatu fierté. Fierté mooy sens contraire u complexe. Je pense que noonu la.
Nit ku complexe mooy koo xam ne kii complexe bi mu def tax na du mën a dund diineem. Bu dee jigéen dana am complexe léeg-léeg ne ci milieu boo xam ne lim nekk ñoom nekkuñ ca. Bu dee ko góor léeg-léeg mu dal ko. Maanaam li nit ñi li nga nekk te nit ñi nekkuñ ca te nga nekk ci biir nit ñooñu, boo amee fierté ci li nga nekk doo soppi ku bëgg a fekki gaa yi ci li ñu nekk. Ndax boo fekkee gaa yi ci li ñu nekk, li muy tekki mooy amuloo fierté ci li nga nekk. Loolu lu am solo la. Feeñ na ca rañaanu sallallahu alayhi wa sallam ga ker ba mu àggee ñu dalal ko ci ca salon ba, indil ko yu ñuy naan. Bañ ko indilee yu ñuy naan te sàngara booba kenn araamalugu ko ak yeneen xeeti naan yi, dafa jël soow. Waaw, lu tax? Parce que complexe wul, complexe wul. Xam nga tey ku fi yoroon benn parado buy jël gasoil, nga fekk sa morom yi jël super rek nga complexé sol lu super, doo àgg fa nga jëm. Kon bul complexé li nga nekk, nekk ko rek. Sénégalais nga, amuluk fierté ci nekk un sénégalais. Benn néeg nga ci néegi ci réew mi, amal fierté nekk ca loola. Menn métier nga am ci métier yi, amal fierté métier moomu rekk nag. Noonu nga koy jàppe ba yi ñu nekk yépp ci penc mi jeex. Ab baykat nga, amal fierté ne baykat nga. Waaw waaw rekk nag. Waaw, borom baa ngi wax ci surat numéro 10 aya 58. Waaw, surat numéro 10 aya 58. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Waaw, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Surat 10 aya 58. Surat 10 mooy suratu Yunus. Waaw, surat 10 mooy suratu Yunus. Waaw, aya 58. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Sadaqallahu al-azim. Sunu borom nee na ñaara day ñaara neexa am fierté, war ngeen cee amit fierté, mbégte. Baat bi nag muy mbégte, léeg-léeg penc mi di ko animé, di ko kafe, di ko foye ba poids bi mu amoon mel ni dafay bëgg a wàññi ko, fekk ne déedéet. Ay bég ci yow, bég naa ci yow, nangam nangam, mbégte rek tabarkalla. Waaye sunu borom ne na ñaar day jar nañoo bég. Fadluhu jar naa bég, rahmatuhu jar naa bég. Waaw, mu ne ku am baaxug yàlla bégal, ku am yërmandeem bégal. Fadlullahi jar naa am fierté, waaye rahmatuhu jar naa am fierté. Ku am ñaar ñi jëlal. Boroom xam-xam ya, firikat ya, ñoom Ibnu Abbas, ñoom Qataada, ñoom Mujahid, ñoom Alxasan wa xayruhum, dañ leen waaw léegi yéen bu ñu nee ku am fadlullahi na nga bég, ku am rahmatuhu na nga bég, ñoom ñooñu ñu daje ne al islaam, ñu ne ah tabarkalla. Ñu ne rahmatuhu mooy lan? Ñu ne alquran. Allahu akbar. Fooree xeet wi, Qataada, Mujahid, Alxasan, ñoom ba ñu ne leen fadlulaay mooy lan? Ñu ne mooy lislaam, na alquran.
Waaw, ndax ñaar yooyu ku am benn bi yaa ngay yaakaar benn ba, ku ñàkk benn bi yaa ngi koy wuti, ku leen boole am. Allahu akbar. Ma ne feeñ na ci su mële ca kokki. Waaw, suñ daje mële ca kokki feeñ na ci lool. Mu ne kon ku yàlla may al islaam bégal, ba ca boole la alxuraan gën a la bég, bu la boolee ñaar yi, bu la boolee ñaar la xul bi fadlillahi, baax gi yàlla baax ba boole la ci ahlul wa rahmatihi, yërmande gi am ba yónni la alxuraan. Fa bi dalika, ci ñaar yi fa nañ ci am fierté, nañ ci kontaan. Waaw, leen yéen waa lislaam, yéen waa alxuraan, fal yafraxu, nañu bég. Te mbokk yi kat yàlla ngay ay ci alxuraan mbégte, xam nañ ci ñëw, waaye daal fii mu ne bég leen. Huwa, loolu ngeen am, xayru mimma yajmauna, lu ngeen dajale looloo ko gën, lu ngeen dajale looloo ko gën, lu ngeen joxe joxe ko foofa ko gën. Allahu akbar. Lu ngeen financé financé foofa ko gën. Fa bi zalika fal yafrahu, ko yàlla baaxe ba nga am lislaam, mu yërëm la ba nga am alxuraan, fa bi zalika fal yafrahu, mbégte jot na, kontaante jot na. Moo tax ñi xam ñaari mbégte yooyu seen liggéey yépp foofu la jëm. Al islaamu wal quraanu, al islaamu wal quraan, lu ñu dajale mën nañ ko caa def, lu ñu dajale mën nañ ko caa def ci diggante ñaar yooyu. Huwa xayru mimma yajmaun. Ko fi dajaloon bu bon a jëndub avion muy daw ngay sànk, kenn ki dajale ba amus weccetam tabax ca daara, ñoom ñaar bu ñu nekkee ci kaw suuf ba jógee fi tëdd ci biir suuf, boroom avion bi ba mu faa bokkam denc ko la fa yépp yam, ñu donn avion ba wala ay bokkam xëccoo ko wala nangam nangam. Ka tabax daara ja dongo bu ñëw ne baa, ñu ne këpp këpp kooko ne ko am na ku ñëw ca daara ja ku bees, nee na baa sa wàll ca baa gaa ngi nii, nee na siin ci wàll siin gaa ngi nii, ba baa xale bay firi ijji. Xam naa kuy wax baa siin mimara di ci am yooyu, boo firi ijji xawma loo war a am, boo tàmbalee jàng alfaatiha ba mokkal ko loo war a am, bi rabbil falaqi bi rabbin naasi ixlaas jëm kaw loo war a am. Huwa xayru mimmaa yajmaun, lu ngeen dajale, lu ngeen financé, lu ngeen joxe, joxe ko ci ñaar yee ko gën. Malheureusement may wax ne kax sëñ Mbàkke Sylla, yàlla na ko yàlla yokk wér, fexe ba nit bëgg tuyaaba moo jafe, fexe ba nit bëgg tuyaaba moo jafe. Nit bëgg aw yiw nag, wala bokk ba nit bëgg xaalis, loolu moom jafewut la. Waaw, tabarkàlla, suñu waxtaan la maag soxna Baxaw Sekk mële, waaw, ca yoonu Tëngéej wa, waaw, yàlla na ko yàlla yokk wér. Tabarkàlla, wu jëm ci nu ñuy def ba nit ñi bëgg tuyaaba, ndax fadlulaahi muy lislaam soxla na financement, rahmatuhu mu yërmandeem soxla na financement. Luy fadlulaahi soxla na financement mooy lislaama soxla financement, luy rahmatuhu mooy alxuraan, alxuraan soxla financement. Alxuraan moo soxla ay R+2, moo soxla ay bâtiment, moo soxla ay immeuble, moo soxla ay waqf. Waaw, ay waqf. Sama bâtiment bii jox naa ko lislaam, sama hôtel bii jox naa ko islaam, sama parking bii lépp jox naa ko islaam. Huwa xayru mimma yajmaun. Waaw, tabarkalla. Moo tax ñooñoo jarañee, loolu la yonent bi waxoon, ñaar rekk a jarañee, laa xasada illa fisnayni fisnatayni, ñaar rekk a jarañee, ki am xam-xam di ko jëfe, ki am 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 di ko joxe fi mu ko war a joxe. Mbokk yi, bunta ngi nii ba am solo, bunta ngi nii ba rafet, bunta ngi nii bu jara settantal ti déglu ko.
Loo am ci lislaam doyut, loo am ci alxuraan doyut, loo jox lislaam doyut, loo jox alxuraan doyut. Fa inna allaha taala amara ibadahu bil faraxi bi fadlihi wa rahmatihi. Borom bi dafa digal jaamam yi ñu bég ci liñ bokk ci lislaam, mu digal leen ñu bég ci liñ bokk ci alxuraan, ndax mbégte moomoo kontante googu ci lislaam ak alxuraan, mbégte moomu moo leen di yóbbu ci jawaadun karim. Fa inna man faraxa bi ma yasilu ilayhi min jawaadin karim muhsin yakunu farahu bi man awsala dalika ilayhi awla wa ahra. Luy loolu, boo fi jógoon jëm Cees tey, benn waaye dablaak oto yóbbaale la, mbégte mi ngay am ci moom. Wala jenn waay ne la yaa ngi sa kër, nga ne waaw, mu daal di takk 50 millions ci mbuus yët la, mbégte mi ngay am ci moom. Loolu sax bari na, dugg ci oto rek nit paasaaleel la, mbégte mi ngay am ci moom. Dem umra jot nit jox la billet nga dem umra, wala dem Faas jot nit jox la billet nga dem Faas ca Maroc, wala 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 aj Makka jot nit jox la billet Makka akub yóbbal. Mbégte moomu ngay am ci kooku nga xam ne tabee tax mu defal la loolu. Mooy yéen ki la defal lu ëpp loolu nag ba noppi fab yooyee teg ci loxo mu teg ci sa loxo, huwa awlaa wa ahra, ku ko gën a yey ci ñu bég ci moom. Tabarakallahu. Maa ngi ci suratu Daariyaat aya 50, fa firru ilallah. Gaa ya départoon ci alyaxasa ñu ngi toll tey ci alfarax. Alyaxasa ca njàngale mu Xaaji Abbas Sàll ma yée leen nit ñi. Boroom xam-xam yooyu nag di Ibnu Abbas, di Qataada, di Mujahid, di Alxasan, seen piri moomu ñu firi bi fadlillahi wa rahmat wa bi rahmatihi, firee ko islaam ak alquran, firi la mu tege ci yoon. Bu ñu demee ci alquran surat numéro 28 aya 86. Waaw, alquran surat numéro 28 aya 86, borom bi daa wax kam yónni woon ci ñun, wa ma kunta tarju an yulqaa ilayka alkitaabu ila rahmatan min rabbik. Waaw, ila rahmatan min rabbik. Wa ma kunta tarju an yulqaa ilayka alkitaabu ila rahmatan min rabbik. Maanaam rahma min rabbika mooy li indi alquran ci yow. Du ay pexe. Mu ne ko du ay pexe tax nga jot ci. Waaw, du ay pexe moo tax nga jot ci. Déedéet mbokk yi, alquran pexe jotalu ci nit, jotalewu ci nit. Alquran pexe jotalewu ci nit. Aka bari ci penc ñoo xam ne seen baay joxe woon leen daara. Aka bari aka bari ñoo xam ne seen baay joxe woon leen daara. Réew mi daal mën nga ne daanaka ku fi judd ku nekk jaar nga daara. Waaw, ba demee ci suratul Qasas aaya 85, muy surat numéro 28, wa ma kunta tarju an yulqaa ilayka alkitaabu illa rahmatan min rabbik fala takunanna zahiran lil kafirin. Sadaqallahu al-azim. Borom bi ne ko musoo yaakaar, musoo am yaakaar yi ñu wàccee alkitaab alquran ji ci yow. Kon bi nit ñi dem daara, ñi demoon daara ñépp jëlewuñ fa alquran jumat sëkk. Ku dem daara nag jële fa dara, ndax daara daraa nga fa. Ku dem daara rek jële fa dara. Waaw, Yërmande yàlla kon illaa rahmatan min rabbika, yërmande yàlla mooy dox nit ki dem daara jële fa dara. Yërmande yàlla mooy dox nit ki am fierté def doomam mu dem ca daara ja. Waaw waaw. Fi mu nekk ki jóge ci daara ji jàngi leneen, la muy jàngee gën a mokk ko jóg deret jàngi ko. Laaj leen ko imaam Mbay Ñang, waaw, mi nekkoon secrétaire généralu RMD, defe naa nun la RMDS mu ngoog sunu parti ba ndeysaan ca campagne ba, lu laa bëgg a wax. Imaam Mbay Ñang daa jóge ci daara mook sunu góor ga Cheikh Ablaye Dieye allahu waahidun. Ku ci nekk dangaa dem toog ak Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, mu laaj lay laaj, laaj yooya say tontu amuloo moyen, mu poussé la, jàppale la, orienté la pour nga jàngi. Bi nga ñëwee raw ñu bare bare ci loolu. Imam Mbaye Niang mii ci aéroport, ña nekk aéroport xam nañ ci dara, ñu ko xamit xam nañ ci dara. Lu tax rahmatu rabbi bu jiitoo ci yow te mooy alxuraan, lu ñëwati tege ci moom wala lu ñëwati yomb, lu ñëwati yomb. Waaw, moo tax ki yàlla baaxi ay waajuram ñu jàpp ci loxoom yóbbu ca daara ja, penc mi coow da tànku neen yi di coow, ñàkk sangu gi di coow, yëre yu setut yi di coow, tabax bu ak gud bi, coow lu ne di ko def. Ndekete xale bii sens bi mu nar a am insha allah mooy sunu borom def ci moom rahma, muy yërmande jooju di alxuraan. Bokk yi bu ñu demee bu ñu delloo daaray Kokki, dongo ya fa jóge nekkoon jóge fa te jóge wuñ fa, nga fekk benn bâtiment R+3 boo xam ne la war a nekk ci biir lépp nga ca, ñu ne kii kenn na ko defar ku jóge ci daara ji. Nga dem fu ñuy tuddee waañu daara ji, ñu ne milliard ak genn walla koy tabax, ñu ne kenn ku jóge ci daara ji la. Nga dem ñu ne université, nga xam ne université yi ci Afrique gi état yee koy tabax, ñu ne la université bi jenn waaye ko tabax. Allahu akbar, jenn waaye ko tabax. Nga dem ci classe yi dox diggante université ak primaire, ñu ne la jenn waaye ko tabax. Ñoon la fay forage, ñu ne la jenn waaye ko tabax. Loolu mooy raxma, maanaam yow yàlla jox na la yërmande muy alxuraan, mu dugal ci sa xol bi yërëmi dongo, yërëmi dongo, yërëm sëriñu daara. Te sëriñu daara ku koy ñee doo ko dimbale, mook jigéen ñoo yem, ku leen di ñee doo leen dimbale. Yal na yàlla dimbale waaye maa ngi yërmande def alxuraan ci nun, def ko ci suñuy doom. Waaw, wa ma kunta tarju an yulqaa ilayka kitaabu illa rahmatan min rabbik. Mosoo yaakaar ne danga am alxuraan, mu wax ko yonent bi, mosoo yaakaar ne danga am alxuraan. Ndeysaan kenn mës koo gis rek. Waaw, dafa am mbokk mu nekk ci pénc mi ñu ko wax Sooda Maama, xam naa ñu bari dégg nañ ko. Fa dem ci jenn daara, benn sëtam tari alxuraan, mu ne borom daara ji tëjal daara ji tëjal daara ji. Mu ne lu xew? Mu ne ko su néeg bi nga dugalum kaan rekk teg ci yem ca teg. Ndeysaan yàlla na ko yàlla yokk wér. Waaye lu am solo la, lu am solo la. Yooyu daa baax de. Li woon a ngi fi nag, ñu ko def noonu fi nekkut, yàlla na yéen di nun. Waaw, kon nag sallallahu alayhi wa sallam lii la ko yàlla wax.
Daal ñuy wax nun ñëpp nag moom sunu borom. Surat numéro 10 ay 57, daanaka moo jiitu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Borom bi daa wax ne yaa ayyuhan naas, yaa ayyuhan naas. Bu ne yaa ayyuhan naasu nag, japonais yi dugg nañ, chinois yi dugg, français yi dugg, allemand yi dugg, américain yi dugg, africain yi dugg. Annaasu loolu lay tekki. Yaa ayyuhan naasu loolu lay tekki. Yaa ayyuhan naas, waaw, yéen nit ñi ci àdduna, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak xeet lu ngeen mën a bokk ak fu ngeen mën di bokk. Qad jaatkum mawiza, qad jaatkum dikkal na leen mawiza waaraate. Qad jaatkum mawiza, waaraate ñëw na. Fu mu jóge? Min rabbikum, min rabbikum, ki leen moom yéen ñépp moo leen yónnee waaraate woowu. Waaw, ki leen moom yéen ñépp, bind leen yéen ñépp, yor leen yéen ñépp, moo leen indil mawiza. Mu ngoog, moo leen indil mawiza. Yaa ayyuhan naasu qad jaatkum mawizatun min rabbikum. Cëy, waaw, ñu ne mu ne wa shifa. Mawiza la benn, ñaaral ba shifa la. Shifa mooy saafara, shifa mooy médicament, shifa moo di ñàkk, shifa moo di ab piqûre. Waaw, shifa la. Lu muy faj? Lima fi sudur, feebar yi nekk ci xol yi lay faj. Ay waay mbokk li su ma ko mënoon a firi, Oustaz Makhtar Sylla, su ma mënoon a firi lii. Xad jaatkum maw'iza, waaw, wa shifa. Xad jaatkum maw'iza min rabbikum wa shifa. Shifa mooy saafara, mooy médicament, mooy ñàkk, mooy piqûre. Lu muy faj? Lima fi sudur, li ci dënn yi, les maladies chroniques. Xaw ma nag lu ñuy waxee li ci dënn yi, parce que bëgguma wax poitrine, xeeb naa baat boobu. Xaw ma nag nuñ koy waxee ci xóot-xóotal ba as sadr te bañ a nekk poitrine. Waaw waaw, tabarkàlla moom professeur Jibi. Allahu akbar. Mbokk yi, lima fi sudur, ndeke dafa am ay maladie chronique yu nekk ci xol yi, yu nekk ci dënn yi. Ku ko fa yóbbu? Ka ko fa yóbbu allasi yuwaswisu fi sudur yi moo ko fa yóbbu. Te allasi yuwaswisu fi suduri naasi, kookaa ko fa yóbbu. Des maladies laa wax yoo xam ne mi ngi fi sudur, mi ngi ci dënn yi, moo ko fa indi. Am na maladie bu tudd kañaan, ma nga fa. Am na bu tudd soxor, am na bu tudd tiitaru, am bu tudd rëy, am bu tudd aaw mooy naw jëf, am bu tudd xëccoo. Waaw, ak bari nañu. Am bu tudd nay, am bu tudd bëgge, am tax bu dem bu tudd fuqale. Maladie yépp hôpitaux yu lottu nañ ci. Allahu akbar. Te ñoo raw cardiaque. Maladie yii ñoo raw cardiaque. Ni cardiaque dafa xol, lu cardiaque métti métti bu borom muñee munta dindi tabarkalla ya fa nekk ci lu baax. Li ma fi sudur. Léegi benn médicament rek moo ci mën dara, benn pharmacie rek moo ci mën dara, benn docteur rek moo ci mën dara. Ban docteur? Tabibu ahli saqami. Ban docteur? Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum Le grand professeur, le grand docteur, bu fekkee nun la, le grand médecin, le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, pharmacie ban? Al islam. Médicament ban? Al quran. Jeex na. Moo lay bindal ordonnance moom sallallahu alayhi wa sallam, xam sa feebar, nga dem ca pharmacie ba al islam, ñu jaay la garab gi nga soxla. Kenn ku nekk ci ñun nag feebar yi nga am. Te Yàlla yónni woon daa ma sot xool benn saaba ne ko yow da nga am benn feebar garawut nag. Mu ne ah, mu ne mooy feebaru bëgg nelaw. Waaw, yow da ngaa yor feebaru bëgg nelaw. Mu ne waaw, mu jox ko médicament bi koy faj. Kenn nag mu ne ko yow feebaru ñàkk nelaw nga am, mu jox ko médicament ba koy faj. Waaw. Kenn ki mu ne ko yow nelawi intellectuel ngay nelaw, mu jox ko médicament ba koy faj. Mook ñoom ba nam jógee dellu ila rafiqil a'la. Mbokk yi, maa ngi ci suratu ad-Daariyat, maa ngi ci ay 50, fa firru ilallah, maa ngi ci wàcc waaye 56 Baay Moodu Jaxate, mu tudd alfaraxu, te mooy kontante, te mooy mbégte, te mooy fierté ci lislaam ak ci alquran. Yaa ayyuhan naasu qad jaatkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, muy ñaar, wa hudan, wa hudan muy ñett. Mu alquran, waaw, lii lépp a ngi ci moom. Maw'iza, shifaa, hudan, ñett ngoog. Maw'iza mooy waaraate. Waaraate wi mooy faj ñi nangoo déglu waaraate ba xëy feebar yi nekkoon ci ñoom yépp dañ day sànn. Wayte jannabu al ashqa, ku repp du ko ñeme. Wayte jannabu al ashqa allazi yasla naar kubra thumma la yamutu fiha wala yaxya wa yadhakkaru man yaxsha. Yaa ayyuhan naasu qad jaatkum maw'iza, muy benn, min rabbikum, wa shifaa muy ñaar, lima fi sudur, wa hudan muy ñett. Hudan mooy lan? Mooy njub. Hudan mooy lan? Orientation. Hudan mooy lan? Ay joxoñ. Hudan mooy lan? Règlement intérieur. Réew moo gis ñu ne dañoo am constitution, loolu lañ ci bëggoon, loolu lañ ci bëggoon, mu jafe caa am lool. Réew moo gis mu def constitution, hudan lañ ca bëggoon, mu jafe lool. Soo ko dee seet ni alxuraan mel ci pénc mi, ñu nekk ay jullit te sunu njaboot xóotuñ ci, nun waxi noppi, wala nun xóotuñ ci sunu njaboot waxi noppi. Noonu la sunu diggante constitution bi mel. Sunu constitution bii ci réew mi, li ko fi xam bariwuñu, mooy ñi dégg tubaab, mooy ñi dégg tubaab te na ca ñoom maître El Hadji Diouf, macha allah, ñoom maître Bokunta, ñoom maître Massokhna Kane et maître Babou et cetera. Ñoom xam nañu constitution bi, waaye nun noo kamay nettali sëñ Mbàkke si la ca Mbàkke ñoo yem. Waaw, waaja woon ca Mbàkke, waaja ca Mbàkke dafa ñëw ci wetu miir bi àgg suuf di tuur ndox. Gendarme ba fekk ko fa, téye ca mbub ma, ne ko waaye yow xanaa mënoo jàng? Waa ji ne ko ah kay, xanaa mënoo jàng? Waa ji ne ko ah kay. Mu joxoñ ko fii dañ fiy tere ko fi tuur ndox ci tubaab, interdit de, waaw, ci tubaab dañu fiy tere ko fi tuur ndox. Waa ji gendarme bi ne ko liiral, mu ne moom mu xool daal mbind mi daan ne ko saa faal faal am na oto. Loolu noonu la liire interdiction ba ñu def, dañuy tere ko fi saw ci tubaab. Moom mu liir saa faal faal am na oto. Gendarme bi ne ko waaw, Yow kay mënoo jàng. Mu ne ko déet, mën naa jàng, lii laa munta jàng. Ngeen defe na ku ne ci dëgg. Réew moo xam ne mii ku munta jàng tubaab mënoo jàng, ku munta làkk tubaab mënoo jàng, ku munta liir tubaab mënoo jàng, ku munta tontonteeg tubaab mënoo jàng. Ba réew moomu képp ku munta bind tubaab mënoo koo liir, doo dem palais mukk, doo fa mas a dem. Waaw, c'est-à-dire doo nekk président de la république. Waaw, kenn mësu koo gis rek. Moo tax loolu njub googu mën na fee nekk rek tabarkalla. Muy ñett. Ñeenteel ba wa rahma, wa rahma. Kon mawiza, shifa, hudan, rahma, ñeenti yëfangoo ku ko moom lil muminina ñi gëm, lil muminina ñi gëm. Mbokk yi, yal na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla nañ bég ci lislaam, bég ci ñooñu lislaam. Yàlla nañ bég ci alxuraan, bég ci ñooñu alxuraan. Lu nu am jox ko waa lislaam, lu nu am jox ko waa alxuraan balaa tëdd jot. Yàlla nañ yéex a tëdd waay. Mbégte moomu bu dee ci àdduna nag, bu dee ci àdduna am na yoo xam ne ku ca bég sunu borom nee na nañ ma baal nitewoo. Mbégteem xaaroona ma, xaaroona dafa am alal ju bari, soloog summi ko dong la cay def ak tiitaroo ko, solu summi ko tiitaru. Ay mu génn ay mbokkam ne ko laa tafrax inna allaha laa yuhibbul farihin. Dégg nga niñ teree foofu alfaraxu, ndax li xaaroona bég daa jër te bég mooy alal ji bari na lu mu koy jariñ summi kook solu. Sunu borom ne ko, sunu borom netti li ñu la ko ay bokkam wax, laa tafrax inna allaha laa yuhibbul farihin. Waxaat feneen innahu la farahun faxuur. Waaw, waxaat feneen ci tere mbégte yooyu, hatta isa farihu bima uutu axasnaahum baxta fa isaa hum mublisuun. Ne cim pénc, ne cim réew, ne cim dëkk, bég bay dóori pooj, bég bay dóori pooj. Sunu borom nee na ma bett leen, nangu lañ yoroon lépp. Kon ñaari mbégte yi xaw nañoo wuute tabarkàlla. Mbégte yi dana am ci li nga yor, mbégte dana am ci li ñëwagut. Farixiina bima aataahumullahu min fadli wa yastabsiruuna billazina lam yalxaqu bihim min xalfihim. Bég ci li nga am, waaye kontaan ci li nga xam ne jàpp nga ne Sidi Xaaliloo mën na koo am. Ab julit am na loo am nga bég ca, am na lu sa moroom am nga bég ca. Mbégte mi ngay am yow ci yow mooy alfarax, mbégte meekee di am mooy albushra. Farixiina bima aataahum allahu min fadli wa yastabsiruuna billazina lam yalxaqu bihim min xalfihim. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Teg leen seen baaraam foofu, ñaan suñu borom may nu nu dund ba àjjuma te weesu ko, ñaan ko mu def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñu ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaanal jànkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi, sëriñ yi daara yi, yaay yi daara yi, dongoy daara yi, sëriñ yi daara yi, yaay yi daara yi, dongoy daara yi. Yal na yàlla yokk nu barke, yokk nu tawfiix. Ci kanam tuuti ñu bàyyi leen suñu mbokk Alaaji Sëriñ Mbàkke Sylla ci jotaayam bi di xamtu. Yàlla nañ ci xame ñun ñëpp. Ki leen nekkaloon ci wàllu xarale moo di seen mbokk Alioune Badara Socé. Ngeen àndoon ci tafsir bi ak seen mbokk Alioune Sall ak i sponsor yi ngeen dégg ci biir jotaay bi tàmbali, nar koy dégg bu jotaay bi jeex. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ca def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.